Ngeen jëf. Coalition Taxawu Dakar léegi tey mu far doon coalition toogi Rëbës. Khalifa Sall fekki na ñoom Bamba Fall dungu siin. Enquête dina kay nañu un maire à Rëbës. Démb la ko doyen des six bi dóor mandat dépôt, moom Khalifa Sall mu fanaani ji Rëbës. Tuuma yi six bi gàll ci ndoddam, enquête nañu ñeent lañu: association malfaiteur, détournement deniers publics, escroquerie ak blanchiment capitaux. Le Quotidien nañu maire bu Dakar di Khalifa Ababacar Sall ma nga ñu consigné ca kaso bu Rëbës. Fa la fanaan démb, moom ak juróomi liggéeykatam yu newoon ca maire bu Dakar. Rewmi Quotidien mbir mi di ko saf règlement de compte, caisse d'avance ba ci mandat dépôt moo ki collaborateur am. Journal bi nañu fa la Khalifa Sall mujj. Sud Quotidien nañu Khalifa ma nga ca kees ga, maire bu Dakar mandat dépôt nañu ko démb. Témoigné nañu Khalifa au ñuuf mandat dépôt nañu ko démb, jël ko yóbbu kaso, mu fekki fa ñoom Bamba Fall. Ñu war a xaarandi nag kii di Barthélémy Dias. Leneen lu la témoigné seetlu ci mbir mi te mu tey xelam moo di liberté conditionnelle bi ñu jox waa ji di Mamadou Omar Bocoum, ancien percepteur municipal, ne jamono ji ñuy mandat dépôt ñoom Mbaye Touré, Yatma Diaw, Ibrahima Touré ak Amadou Mokhtar Diop, moom waa ji di Mamadou Omar Bocoum, ancien percepteur municipal ba dañ ko bàyyi mu dem akub liberté conditionnelle. Mu di lu bette te tey xel. Témoigné nañu seet nañ ñettaan yi ku jege camp présidentiel bi la moom Bocoum. Les Échos gis ne du moom rek moo rëcc ca kaso démb, ne kii di Ibrahima Traoré te doon ab inspecteur du trésor moom it dafa rëcc. Khalifa Ababacar Sall moo juróomi collaborateur am ñoom la ñu yóbbu ca kaso ba. Ba ñuy jàkkaarloog doyen des six ba démb, ñetti waxtu yi la mu def nañu ko ci bureau, lu ne wax nañu ko, waaye dara, ci mandat dépôt la ñu mujj. Vox Populi nañu Khalifa Sall ma nga ca Rëbës mook juróomi naataangoom. Am na it ñaari agent du trésor yu ñu doon tudd ci coowal caisse d'avance bu maire bu Ndakaaru, muy Mamadou Omar Bocoum ak Ibrahima Traoré. Ñoom ñaar ñëpp rëccagum nañu ci kaso bi, ci contrôle judiciaire la ñu nekk. L'Observateur xëy ñu détaillé benn benn face à face bi woon démb ci diggante Khalifa Sall ak doyen des six. 7 waxtu Khalifa Sall def na ko ci bureau doyen des six Samba Sall. Ay avocat lu ñu xam ak lu ñu mën def nañu ko. Journal bi di L'Observateur nañu doyen des six d'instruction bi observation yi mu bañoon ci mbiri Bamba Fall sax nangul na ko démb avocat Khalifa Sall yi, waaye terewul bi 23 heures jotee ca la ñu gis ñu escorté Khalifa Sall jëm ak moom Rëbës. Mbaye Touré, Amadou Mokhtar Diop ak Ibrahima Yatma Diaw di ñetti financier yu Khalifa Sall yi ñooy ñan dëgg-dëgg. L'Observateur xëy nañu gën a xamale ak ñoom. Moom mi waral coow li di Khalifa Ababacar Sall ci ginnaaw yi giri, photo bi mi ngi ci xët mu njëkko Direct Info. Journal bi nañu Khalifa Sall maire bu Dakar ma nga ca kaso ba, un candidat de moins. Li yóbbu Khalifa Sall ci kaso ba, La Tribune gis ne loxo Macky Sall génnu ci ba moo waral mu ne ñu Macky Sall déposé na Khalifa Sall Rëbës. Tuumay détournement deniers publics, escroquerie ak blanchiment capitaux moom la ñu koy toppee ba mandat dépôt ko. Libération nañu maire bu Ndakaaru moo jeex tàkk jamono ji, dara desatu fa. Doyen des six d'instruction bi dafa décimer maire bu Ndakaaru, ne maire bak, directeur de cabinet mak, daafam bak, chef division finance ak patron inspection générale, ñoom ñëpp ña nga ca kaso ba. Ñu dellu ci xët mu njëkku Direct Info fekk fa kàddu maître Aladji Diouf, bokk ci avocat Khalifa Sall yi. Aladji Diouf nañu ci xët mu njëkku journal bi ñoo ngi toog di seetaan Macky Sall muy yàq réew mi, te loolee warul, waruñoo bàyyi Macky Sall muy jaxase Sénégal. La Sénégal nañu Khalifa Sall ki naataangoom ñoo nga ca kaso ba, ay jege ñaalem ne danañu siiwal rapport inspection générale d'État bi waral coow li, bu ko defee askanu Sénégal gi yëpp xam la ca nekk. Journal bi nañu ay manifesté amoon na démb ca Grand Yoff, amoon na it ca Patte d'Oie. Tëj nañu maire bu Dakar, Ndakaaru fippu na.